Bon, man nag génne naa wax ci, mais bi ma ciy wax, waxuma ndax li mu saaga woon Ousmane wala loolu. Ousmane moom bu ma nee muñ, mën naa muñ.
Ousmane baale na.
Waaw, bu baalee, bu ma nee muñ, moom mën naa muñ. Donte nag tey poste bu ñu koy tabbu, liñ ci war a njëkk a xool mooy ndax kiñ koy kees koy tabbu am na jomi doxal ko, parce que lépp dañ ciy soxla jom. Loolu waxuma nga waxoon ci Ousmane, mais mënoon nga wax ci keneen sax, xëy wax ji ñëwaat, ñu introsé loolu ne kii dafa irresponsable. Loolu mook Ousmane la wala mook waa nangam nangam, mais dafa am loo xam ne man en tant que njiitu Sàmm Sunu Mbatit, mooy préserver nos valeurs culturelles.
Mook Ousmane Culturel, waay.
Lii sababoon kuréel googu, dafa am benn sëriñ bu dëkk fii Géejawaay, ku ñuy wax Ibrahima Aydara. Ñu sàcc jàkkaam wala këram, fu nu mën a nekk kilimam. Mu jàpp ne ab wolof a ko sàcc. Taxé wolof yi ne ñooy fen, ñooy sàcc, nangam nangam. Ba yegg sax ci nit ku ñuul ne mooy li yées. Ne boo demee Amérique ñoo fa yées. Soo ñëwee fii ci Afrique sax, ñi fi gën a tedd mooy ñi nekk pays Maghreb yi. Loolu bi mu ko defee, tax ñu jóg, kenn ku nekk di wax ak yooyu, ñu teg kuréel gi Sàmm Sunu Mbatit.
Génne woon na ci
Man Yàlla xam na ne keneen laa doon joxoñ, mag ñi ak yooyu ñoom ñoo ma joxoñ ne naa ko jiite. Kon yu mel nii daf may interpellé.
Kon yaa ko jiite.
Waaw, daf may interpellé na ma ba émission Wolf, amoon na benn reportage bu Walfadjri masoon a def ci sëñ Muntaxa, tuddee ko Al Muntaxa. Te ñi ciy introsé sëñ Abdou Samad, ma koy ñaanal, mu waxe ca ne wax ju ëpp ne sëñ bi, maanaam sëñ Muntaxa dafa sell ba yëfi wolof yi sax du ko def. Ma ne ko nag sëñ bi nag da nga ñu wax lu yëfi lu wolof yi di def.
Voilà.
Xam nga kon man bàyyiwuma te pourtant bi may wax sëñ bi da ñu wax ma, ma ne leen sëñ bi dafa juum, da ngeen koy nangu. Ñu ne ma kàddu boobu dama ko war, ma ne leen defaraatuma dara, parce que tamit beneen bi muy yegg nañ ci sax bu dee ci beneen wolof ak xamle muy kii bi ñuy jàngale ak yooyu. Am na ci ñu ma xamal ne ma téere yi ñuy defar, sëñ bi bokk na ci ñi koy subventionné, bon jàmbaar la ci ak yooyu. Ma ne leen nag faaw ñun ñu jéem a, ma ne leen bu dee faral sëñ Abdou Samad bi ñuy taxaw di jàmmarloo ci yenn yi sax bokk na ci, man jàppaleem sax jot naa ko, même jot naa jàppale, même bu dee def ko jox keneen mu ñëw. Mais man biir bu ma koy xeex na ko sama ndey di def wala sama baay di ko def wala sama sëriñ, teewut man dëgg amul couleur ci man wala kii ko wax wala kaa. Lii daal dëgg la Wala du dëgg, loolu la ñu wax wax ma teew fu.
Fam la fekk fa lay bàyyi.
Kon problème bi mooy ci la ñu dem ba jëmmi jamono, ñu wax ma ndaw si li mu wax ci wàllu ethniciste ak yooyu.
Aw Bokar.
Bon, bi ma xoolee nit ki, wax dëgg Yàlla jàpp naa Voilà, jàpp naa ne tojut fenn comme ni Ibrahima Aïdara mën a waxee mu mérité sama kàddu, wala sëñ Abdou Samad wala keneen ak keneen ak keneen.
Kon yow ci côté boobu noonu. Voilà, nga doon waxee.
Bon, dama ko jàpp ne rek donte na ñaawlu naa lim doon, mais pour man boo yëngalee dana am feneen fu mu yegg ak yooyu ñu bàyyi. Mais biñ demee bañ ne ma kii la ñu fal, moom lañ tabb CNRA.
Ci CNRA.
Ma ne nag problème bi mooy problème am na, mooy président dafa juum. Njuumte li su ma koy wax, est-ce que dañ ko induire en erreur fi mu waroon a jaar nangam nangam? Kon président moom moo woote jub jubal jubanti. Te moom moo waatoon ne je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement.
Observer.
Gis nga baat boobu dafa ëmb loolu yépp, mooy lan? Les dispositions constitutionnelles et des lois. Loolu kon moom te fàttali nañ ko, moom moo waatoon.
Te dinañ
Kon bu lu mel ni amee, man ma jóg ne dafa juum, keneen ku ci xaabaabal nag, que ça soit ngay Azura wala ngay keneen wala Tunkara wala Mola wala keneen ku ci mën a wax ba wax lu ci ëpp, sa affaire la.
Ok, ci wàllu ethnie bi nga xam ne dam bi doon na ci wax, yow moom moo la déranger ci mbir mi.
Loolu ba mu ko waxee, non, ku mel noonu waruñ. Li ma déranger mooy pas la mu wax, liy déranger woon na ma, mais gisuma solo yi di ko wax. Mais ku mel nii waruñu ko teg ci organe de régulation.
Voilà, ok.
Parce que moom li mu war a réguler, lii da cee bokk. Muy wax ju ëpp, ethniciste wala nangama, ku ko wax ci télé bi tey, bu ñu ko fi waxoon man ak yow tey ji, ma wax ko jaaxaanke yi wala nangam ak nangam, bu CNRA taxawee, loolu dafa war a bokk ci yéen, dañ leen laaj demande d'explication.
Wala ethnicisme.
Kon moom warul bokk ci ñooñu.
Ok. Ci ñuy réguler.
Loolu bi mu ko waxee, muy mu ne tous les personnes valeureux de la société venant du Fouta Toro 17 édite, mu ne c'est en effet le cas d'Al Hadj Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba Ba la wax, sëñ Touba noonu la sant.
Cheikh Ahmadou
Maanaam day fen, loolu mooy li leer. Mu ne maam Abdoulaye Niass ba tey waxu dëgg, Seydina Issa Laye parmi les chefs spirituels et religieux. Mu ne mais aussi les spécialistes et cadres de tous bords. Vive le Pulaago, ethniciste, raciste, boddikante xeet ci biir xeet, boddikonte ci biir xeet, fenkat, tappalekat.
Njublang naaw feq.
Moom yëpp la boole.
Mooy soxna su bon si. Beneen bi muy lii, ku ko waxaat ci pénc waree su laa tabb, parce que ci lu mel nii mooy benn mbir xew nga yegg si waxee ci lu mel nii, mooy ñi nekkoon ci projet loolu moom Ousmane Sonko, Saa Wolofo, keneen ak keneen ak keneen, ñëpp ci lañ dugg. Te wax na lu dul dëgg. Daf ne lisez et alertez et restons vigilants. Mu ne les stratégies des terroristes présents au Sénégal se déroulent en quatre phases. Su ma juumee ci tubaab yi nag.
Non, garaawal, dañ ko
Ab Saa Wolof laa. Dégg nga? Moo tax yenn saa yi ni may liire dana xaw a doy waar te dana yéex. Mu ne les stratégies des terroristes présentes au Sénégal se déroulent en quatre phases. Mu ne un, attaquer les brigades des gendarmeries et les postes de police pour avoir plus d'armes et neutraliser les forces de l'ordre. Mu ne deux, ñaareel bi mu ne attaquer les supermarchés et stations pour que la population sorte pour faire des pillages, craignant ainsi de pénurie des de tout ordre. Ñetteel bi, troisième, mu ne se camoufle dans le foule pour les pousser à aller dans le sens de la déstabilisation du Sénégal. Ñeenteel bi nag ci la kàcc yi gën a bare. Mu ne tuer des manifestants ou des opposants pour ainsi accuser nos forces de l'ordre, galvaniser ainsi les foules vers un seul objectif, le chaos.
Voilà, lii ci manifestation yi fi amoon.
Moo yi fi amoon 2021, loolu mi ngi nekkoon 6 mars 2021. Lii nag mu ne qui sont-ils ces terroristes? Mu ne ils ont été recrutés par un ancien tueur sénégalais qui avait participé à l'assassinat d'un magistrat dans les années 90. Cet ancien tueur qui parle beaucoup de pétrole, day fen, Clédor Sène lay waxal. Mu ne a été arrêté récemment par les autorités sénégalaises, mais la disposition qu'il a déjà mise en place fonctionne avec, mu ne des mercenaires à la solde de multinationales pétroliers qui en veut au régime actuel d'avoir fait voler son espoir d'exploiter le pétrole du Sénégal. Mu ne des éléments armés par l'MFDC qui ont été chassés à leur poste et qui ont rejoint Dakar. Kàcc yu mel nii ku ko def.
Te c'était en 2021.
2020 lii la waxoon. Te dara du ci dëgg, mais lii moo xaadim am na ay nit yu doon rey nit ñi, ay nervi ñi ñuy wax noonu. Am na nit ñi ñu faat, loolu leer na. Ñu leen tiire, mais am na ñu nekkoon ci plateau yi wala émission yi di rey. Su may wax di rey mooy di xiirtal. Non, ku toog ne la président daa war a rey di tëj. Juan Branco li mu yóbbu CPI, waxi Xaadim Samb jooju ci la bokk. Mais waxi benn Makhtar Diop ji ma dénoncé woon ci la bokk. Te lii moog loolu bokk. Benn Makhtar dafa ne nos forces de l'ordre bu njëkkaa suñ daan dem ci armée, am na ci ñoom du ñu am sax CFE wala certificat, maanaam CFE ak yu demee noonu, wala BFM.
diplôme.
Léegi nag dañuy am niveau bac. Kon bu ñuy dem dañ leen a war a jox des balles réelles, comme ça bu leen bu ñuy kii benn foule, bu foule bi kii ñu wàcce benn, ñaar, ñett, ñeent. Ca booba ma ne ko kon Yàlla na sa doom mbaa sa ndey mbaa sa baay. Lii laa waxoon booba, parce que c'est irresponsable yooyu nit kàddu yu koy wax, parce que lan, président buy taxaw ngay wax lii ci plateau, nit ñi di dem a dem ba mu yàgg defatuñ ko, moom tegatuñ ko fenn. Loolu fu mu mën a ñëw dañ koy ñaawlu. Kon ku taxaw ñaawlu woo lii, xanaa di ci taxaw. Kon ndaw si pourtant benn Maxtaar tey mo buñ ne ñan la CNRA, nan lañ koy tabbee? Mooy président de la République, président bi lay tamb kii di moom Mamadou Omar Ndiaye. Mu ne deuxième mooy ñi nga xam ne représentant des féministes, maanaam ñu ci jóge, xaj na loolu mën na laal femme bi. Mais suñu ne beneen bi représentant personne communication audiovisuelle, koo xam ne dafay jógee ci wàllu communication audiovisuelle. Benn Makhtar Diop mënoon na fa jógee, Xaadim Samb mënoon na fa jógee. Beneen bu ne milieu des arts, milieu des lettres, beneen bi sax mooy ak les universitaires.
Voilà.
Man damaa gis ñeenti catégorie yoo xam ne benn lañ, daanaka mënoo leen a Waa léegi ànd sàmm jikko yi nga xam ne CNRA yàgg na fi nekk, suñu ay xale, suñu mbañ ruus, ay wàllu mërs, ay seen Petit Gallé fii, émission yoo xam ne tey CNRA waroon naa taxaw ne na dakk saa yoo masaana dégg CNRA.
Mënoo leen a xàjjale. Mais seen Petit Gallé amul lenn loo xam
Non, aha kay, aha kay, aha kay, aha kay. Gone yu dama ne gone yu ndaw ñu leen exploité ci ñoo xam ne seen pudeur day Non, waaye dama ne am na ci ku tudd Jaara sant Mbàkke, da koy ndamoo sax ak yooyu.
Non, exploité, voilà. ñu bañ a dugg sax ci côté
Tey nu mu mel fa la jaar.
Pour nga gis kuñ ne la jaar, ma ne am na ci ñoo xam ne buñ ne la fa Ña fa raw bariwut.
Voilà, léegi.
Maanaam su may wax mooy ca la doon am, ku mel ni CNRA waroon naa taxaw réguler ne ah, seen Petit Gallé mën nay am, mais dindi leen ci lii ak lii ak lii. Foofu laay waxee.
Léegi.
Beneen bi mooy CNRA am na émission yu bëri yu doon jaar. Yow quand bu nekkul Walfadjri wala nekkul Sen TV, ca jamono yow Sen TV di taxaw di taxaw ci côté askan bu dul loolu doo tëj. Yi nga waroon a wax yëpp waxoo ci. Yu mel ni am. Kon dama ne man suñu ñëwee ne jub jubal jubanti, man dama jàpp ministre bi yor wàllu communication li mu waroon a njëkk a def, que ça soit muy code de la presse wala CNRA.
Voilà, Mais man ça li poste bi nga xam ne def na ko en 2021.
Maanaam li ma bëgg a wax. Waaw.
On est en 2024.
Waaw.
Est-ce que changement mënu am ci diggante bi?
Déedéet.
Te peut-être dañ naan bind dafay des. Mais loolu tamit, est-ce que waruñu ci bën a bàyyi xel bu baax?
Ma ne Problème bi mooy li ñuy tànnee nit lan la? Compétence. Expérience. Mais ak sa jaar.
Ndax moom nee na compétence am na ci expérience ak yooyu.
Non, waaw, mais buñ la xoolee ba xam ne compétent nga, ñu gisaat keneen ku compétent, bu doon yow rek yaa fi nekk, yow rek yaa man lii, mën nañ laa tabbu. Mais lu mel ni ku ko wax, buñ gisee sa fukki morom dañ ko war a jox, te doon nag moom moo gën a taxaw ci kii. Li ma doon wax ne moom la CNRA war a liggéey, pour ma wane ne CNRA, bu ma doon ministre bi yore wàllu télécommunication et poste, li ngay war a njëkk a def mooy joyanti CNRA. Ñi fi nekkoon CNRA, lu mu waroon a def te ba yeneen kuréel doon ko def, kuréel ya ko doon def war nañ leen ci dugal, muy ànd sàmm jikko yi ci côté bu nekk. Tey wàllu organe de régulation man war nañ ko dolli ba nga xam ne war na mat.
Mais mbir yi Pareegul parce que nommé woon nañ sax ki nga xam ni moom mooy suñu papa Lamine Ndiaye, teg ci kii, kon peut-être pareewuñ.
Waaw, non, ma ne. Xam nga yéen bu dee seen code de la presse bi, dañ ci waxoon ne lan lañ waxoon, ARCA, muy haute autorité de régulation et de la communication audiovisuelle.
Ñu bañ a jiitu
Këf ku mel noonu, kon suñ waree na tabaat, man jàpp naa ne war nañu ko taxawal. Léegi nag weesu gut. Ñun moom déjà maa ngi nii, dama war a saisir, maa ngi ci tànki saisir Cour suprême.
Pour lan?
Arrêté, attaqué décret bi. Soxna su mel ni waru fi nekk. Yaakaar naa ki ma doon woo léegi biñ fiy nekk bi avant may yéeg, loolu bokk na ci li nga xam ne moom laay taxawee, attaqué décret bi, lu mu am jël, parce que dama xam ne kii warut a continuer di nekk ci biir.
Saa nag saa, est-ce que bëggoo tamit nag alimenter li nga xam ne moom mooy maanaam daal ñuy wax ne saa attaqué na, saa attaqué, est-ce que loolu moo la ci dugal?
Non, yow xam nga Yàlla dafa dogal ma wax ko rek, amul fenn fu ma ko wax. Loolu yow yaa am primeur. Man bu may def dara, damay waxtaan ak juriste yi ma ci war a waxal, fan laa war a jaar wala nangam wala nangam ba noppi. Ku mel nii warut a nekk CNRA, lii laa wax. Yow ku mel nii bu ay kemam nekkee, xanaa Sénégal raflewuñ jigéen yu baax wala ay nit soxna yu am at yi ñu yor, bu fekkee ne ci loolu la ñuy wax, wala ñi nga xam ne ñi ngi ci wàllu lettre ak ñi ci wàllu art wala ñi nekk communication audiovisuelle. Mi ngi mel ni benn Maxtaar wax kàddu yi ñu bëggoon ko faa dugal, damay lànk.
Mais li Ousmane Sonko wax ba pare, est-ce que jaroon na tamit ngay attaqué? Peut-être ñoom dinañ ko lijjanti.
Xoolal nag, gis nga Saa Wolof mi nekk militant Pastef, sama militantisme dafay am ci parti bi. Saa Wolof mi nekk njiitu sàmm sunu mbatit, bu président juumoon sax laal mbatit mi daf may dégg. Du wax naa la sànq ne la sëñ Abdou Samad bi mu ci waxee ba wax ne waxu wàllu nangam yi, dama jóg wax taxawee ca taxaw ba may war a du Saa Wolof mi wax nii wala simple benn citoyen boo xam ne lii ak lii. Saa Wolof dafa am kuréel goo xam ne dafa am ñu ko ci jiital. Lépp luy défendre loolu dama ciy taxaw, lu ma ci am jël. Loola nag li président def, comme li premier ministre wax, mooy xaabaabal la. Xaabaabal yi mën na ñàkk, te ni mu waxee wane na ne njuumte am na, te njuumte bu amee dindi ko weesuwut, te loolu xam naa ne dootut amati.
Mais xar bi nag yéen a ci gën a yokk karaw.
Déedéet.
Muy yéen chroniqueurs yi.
Waa non.
Dégg nga fi sax chroniqueur boo xam ne naan ñii dañoo am maanaam daal CV bu riche, dañoo am complexe boobu noonu. Ñii di wax lii, ñii di wax na Aliou Sall démissionné.
Tudd président Diomaye wala nga tudd premier ministre Ousmane Sonko naan complexe.
Non, chroniqueur yi moom ñoo yokk ci xar mi
Xam nga nag man damay bañ nga ne ma chronique, man déjà duma chroniqueur, ab ceddo laa. Buy waaw, ñoom la, ñoom la, mais dama ne même kooku moom it moom moo gën a réer tudd Sonko wala tudd président Diomaye di xalaat mu dese lu toll ni toq goro ci complexe.
Non, chroniqueur yi, Voilà.
C'est mal de connaître ñi nga xam ne ñoo yegg si fii. Yaakaar naa bu ñu xawoon a amuk yaras, yaras mooy complexe.
Complexe.
Suñ ko xawoon a am gu tuuti fii ñu yegg si duñ fa yegg si. Kon loolu d'accord ma ci ak kooku ku ko mën a wax.
Voilà.
Loolu mooy xaabaabal. Wala nga taxaw kii ku mel ni Tunkara naan j'exige.
J'exige, voilà.
wala Azura di daanuy mbër fëleen fee. Man nit ki da ngay lucide.
Xam nga tey man li ma attaqué nii, nit mënu la ci wax. Li ma attaqué nii.
Voilà, côté bi nga ko teg.
Bu ko liir war na mën a xam ne man lii ma wax lu maanaam lu ñu cëslaay la ci tebbi ndaw si foofu.
Parce que ñee li ñuy défendre, li ñu wala ñu doon kaas mooy le fait que mu doon wax lu ñaaw Ousmane Sonko.
Déedéet, xam nga tey Ousmane, man nekk naa ñëpp kenn gën maa bëgg Ousmane, jàpp naa ne man parce que du ma bëggantu, parce que lu ma xas bëgg daf may jaral, man jarul sax may taxaw di justifier naan lii ak laa, loolu dama koy bàyyee nit ñi ñoo koy juger. Toog naa ak nit plateau muy wax ba saaga, xam nga lu ma ko wax? Ousmane dafa am ndey, am baay, ami doom. Du sama baay. Sama baay sax bu jiitee woon dëkk bi wala dara, boo koy saaga du ma gis ne sama baay ngay saaga, damay jàpp kii saaga ngay kii. Beneen mooy am na pool d'avocat boo xam ne la Abu Mutalib waxoon Abraha ba muy ñëw di jël si gëléemam, mu ne ko yow mënoo man may ñëw di toj si seen muy seen néeg boobu ngeen di wax loolu ngeen di jaamu nangam, mu ne ko man saay gëléem laa tal, loolu am na buur, am na borom bu koy wattu, muy Abraha ak kàddoom ak kàddu Abu Mutalib. Loolu laa tontu Ablaye Ndiaye moomu invité ngeen ko fii, ma ne ko boo doon saaga Ousmane, xanaa ma bëgg la di la moytuloo, waaye saaga Ousmane, mu ne ko loo ci góobee gar, am na pool d'avocat, man du may ab ñooñu du ma da leen a jël di leen fay. Même buñ ko défendre wala défendre ko, weer wu jot am na lu mu warloog ñoom. Kon ñooñu buñ mënee xool nga koy saaga ñu ne pat sama yoon nekk sama ngañ ñi.
Loolu ñoom la.
Maire bi nag bu taxawee fii ku mel ni président Diomaye wala man lu ma bëgg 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 Ousmane Sonko, mën naa ci nag wax sama xalaat. Comme buñ taxawee lu ma bëgg bëgg Ousmane Sonko, jàpp naa ne Diomaye bi ma xam gënuma koo costé, gënuma koo bëgg Ousmane Sonko, gënuma koo bëgg projet bi, te xam naa ko. Kon ci foofu damaa jàpp ne leen rek moo mën a am muy njuumte lu am. Waroon a def enquête de moralité ba ca war, te lii boo ko defoon fi jamono toll nga xam ne GAFAM mooy Google, ay Facebook, Instagram ak yooyu, nga xam ne la nga daan sonne ci enquête de moralité am na lu mu la mën a dindi lu bëri. Feneen man lu baax dama gëm ne dañ ko war a jël, lu mel ni tey Amérique su président bi waree nommé vice président wala ñu war a nommé kenn, FBI ci boppam seen benn branche mooy yor loolu. Maa ngi am na benn série, xam naa Sa Ndiogou dana ko comprendre, Survivant désigné. Kurtman bi mu waree nommé vice président, fu ne gars yi wuti luñ kii vice président gaawantu indi ponk kii nu mu tuddati piilu dossier jox leen. Mais bi ñu waxee waa ji, ndaw si doon enquête, xaw ma waa ji nu mu tuddati, ñu ne ko ah kii kat mel na ni lim kii indi na léppam, mu ne waaw lii mooy lim bëgg ñu xam, léegi mu des lam bëggul ñu xam.
Lam bëggul ñu xam.
Te am nañu fii ñi sulli yëfi ndaw si nga xam ne tey xarañte même boo effacé mën naa topp, mën nañoo toppaat remonté ba yegg foofu, que ça soit muy cybercriminalité wala branche gendarmerie bi nga xam ne ñoom ñoo yore loolu, fu mu ci mën a nekk mën nañ ko xam. Nga xam ne képp kuñ ne dañ lay fal, niñ lay xoolee sa diplôme noonu la ñuy xool lan nga mës a def lu irresponsable. Démb damay seetaan benn vidéo, loolu tamit ndaw ñi war ci bàyyi xel. C'est valable pour ndaw si. Benn vidéo Ahmed Ndoye, boo demee sax moom moo ko génnewaat, mooy bi muy introsé Lamine Niass ca Mbuur bam naan xaw ma da doon kaf wala nangam, mu naan ko kii di ma woo naan ma ceci enceinte wala nangam nangam, naan am naa nangami doom. Xam nga tey ak tel que Lamine bi moo tax foofu sax dañuy sant Ousmane ci immaturité bi ndawu Sénégal toloon. Te Lamine doon ko jëmmal ci vidéo boobu.
Lamine.
Mais après bi mu nekkee ci projet bi nga xoolaat benn nit bu mature. Ku am solo, loolu lu ama am solo la. Mais tamit nit ñi nañuy xam ne suñu jëfu tey mooy suñu jëw la jëw ëllëg. Maa ngi gis benn rappeur bu ngeen dalal fii keroog Butigulaay. Di nit ku ma sap ku ma sopp, muy wax dans 30 ans.
Dans 30 ans lii xew.
Lii xew. Loolu ku ko dul xalaat lu la neex defal. Ndaw si lim def nii 2021 la ak ndëgëni 2021 ak ndëgëni dans 4 ans.
Mais ndaw si moom samp na saa parce que gisuma lenn loo xam ni wala du seen coow wala coowal ñi nga xam ne ñoom ñooy militants sympathisants yi moom moo koy sempi foofu noonu.
Xam nga wax naa la ne la saisir Cour suprême benn la, mën na ko fa dindi parce que suñu xoolee ne poste bi mu nekk maanaam adéquat wul. Tey benn apériste mën naa dem def la même chose ak man, bind plainte jëmee ko Baye Lamine Ndiaye, jàpp ne Baye Lamine Ndiaye dafa far Pastef.
Voilà, parce que neutralité moom tamit ñu ngi koy tudd ci loolu, parce que nee na moom tamit.
Maa ngi doon xoolaale ak foofu, maanaam loolu mën nañ ko def, te loolu bu boobaa kooku daf koy respecté. Loolu buñ ci duggee réew mi day daal di gën a jaar yoon. Xam nga loolu mën na nekk, mais man li ma tegal tey Cour suprême tey, man jàpp naa ne loolu bu ñu yeggee te juriste yi ma ci waxal nee nañ ma lu mën a nekk la. Maa ngi xaar le temps que ñi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel bi ak loolu, maanaam bu nekkul suba yi nekk ginnaaw suba, loolu mooy li am. Beneen bi muy Beneen muy président mën na jékki-jékki quelque temps CNRA léegi ARCA la.
Féete na boor daal.
ARCA gis nga lu ñu dindee woon CDC. Conseil économique social
Social environnemental, CSE.
Lu leen dindi foofu assemblée la.
Assemblée kay maanaam mi ngi mel ni pouvoiru suñ borom bi la jox assemblée, mu ne bu Yàlla fa bi rëddee nga far, mu dellu rëddaat nga far. Du Diomaye, président Diomaye daf ne leen woon tas leen.
Tas leen ko, ñu ne duñ ko tas.
Ñoom ñu lànk. Mu rëddaat ñu far, ñoom la tas, ñoom waa assemblée. Bi mu leen tasee, ñeneen ñëwaat du ñoo far tasal ko CDC. Ku mën a tasati?
CSE.
Kon président mën na lépp fi ñu toll nii. Pour rek rien que nangam nangam. Léegi nag xaabaabal gi moo ci amul woon ci côté bu nekk nag.
Xaabaabal boobu Ci côté militant yi surtout, parce que Ousmane, la dernière fois génn bu mu génn, wane na que ne mer na ba futtu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo xaabaabal ci mbir mi.
Non, pas mer ba futt.
Non, mer na parce que le ton bi mu doon waxee da lay leer na kii am na lu ko metti quand même.
Déedéet, am na lu ko metti.
Am na lu ko metti.
Mais am na lu ko neex.
Lu ko neex ci comment?
Non, si, am na lu ko metti, am na lu ko mooy bon, war na cee mën a jëlee lu ko neex. Muy li mu doon xeex, lan la waxoon? Fal président toog di ko xool dafa jeex. Mooy da ngay fal ba pare di ko gunge. Su jàddee nga ne ko ah nangam nangam nangam. Nit ñi loolu lañ def. Xam nga.
Mais ak la manière quand même. Parce que nañ ko defee.
Non, xam nga man ña def lu kii, man li may wax mooy ku mel ni Saa Wolof la mu def ak ku mel ni Guy Marius la ñu def, ñun ci feey la ñu yam. Fàttali juumte day am. Te œuvre humaine la. Beneen bi mooy li leen di xaar, projet bi ni mu toll ak li ñuy xaar yëpp, tappale yii nga xam ne moom lañ xëy wax la ko tey ci Prodac. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey mi ngi fi nekk di xaar. Ñooñu mën nañoo concentré wu ci loolu, mais dafa am tâche yoo xam ne dafa am ñoo koy dénk, nga xam ne exclusivement ñoom loolu la ñuy càmbar. Mu ngi mel ni comme Amérique, am na yeneen yu président bi di def di lijjanti, mais ci biir FBI bi xool loolu sax, du FBI gépp koy def. Maanaam tey benn branche ngay jël, yaay xool noo koy defee. Tey mën nga ko dénk gendarmerie wala police, nga xam ne enquête de moralité, ñooñu loolu lañ leen di doyee. Am na sax leneen lu ñu leen mën a doyee, mais suñ ci tollee lii mooy seen wàll. Nga xam ne daanaka mën nañu mot une vingtaine de personnes wala centaine wala nangam nangam, mi ngi ci biir corps force de l'ordre yi ba pare. Kon loolu jafewut, te loolu boo ko defee président néew ma du juum de, waaye bu boobaa juumteen dana kii, parce que lii nit ñëw nga wóolu nit teg ko fa. Ministre télécommunication moo waroon a saytu loolu. Bu ko saytoo ñu am xel mu day jox ne président war a signé, président jox premier ministre pour mu xool ay observation, moom mu jàpp ne lu mu jógee ci président gongo. Ah, quand on a grande chose à dire, il faut dire gongo.
Gongo.
Loolu mooy wax ji. Léegi nag bu fekkee da nga ko jox gendarmerie wala nangam, mu am grande chose à dire ba gis lu mu war a dindi, du ne gongo. C'est aussi simple que ça. Léegi nag loolu, Ousmane, li tax ma naan mën na ci sax am lu ko neex mooy dana yonent bi lay roy. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Kaa bi dal na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci naka?
Dalaat ko. Wax na ko keroog, mooy bi nga xamee ne mi ngi joxe exemple Aboubacar, mais Aboubacar kenn la ci gaa yi. Ana ñeneen ñi? Ñeneen ñi nga xam ne daanaka seen ngëm a ngi doon commencé jaax-jaax, mais kenn rek la tudd koo xam ne dane bu dee, parce que dañ ne Aboubacar moom Muhammad la gëm, waaye kii Rasulullah la gëm. Ñeneen ñi ma Rasulullah lañ gëm, mais Aboubacar moom mi ci seetee moom moo mel noonu. Te pourtant man ci saxaaba yi, man soo ma doon wax ku ma bëgg a niiru, du ma la wax Aboubacar, Omar laa bëgg a niiru.
Omar borom jaasi bi.
Maanaam bu ma doon tey aw ma ci kii, ñoom ñëpp laa bëgg, kulluhum ajmain, ñoom ñëpp laa bëgg. Mais man tey ci saxaaba yonent yi, boo ma doon laaj kan laa bëgg a niru, am Omar laay doon. Ci yoonu murit, boo ma doon laaj kan laa ci bëgg a niru, pourtant Moussa Ka sama maam la, maam Moussa Ka sama maam la, mais dama naan la maam Thierno Ibra Faty. Man la neex ci foofu. Loolu am na, mais beneen bi mooy aj gi yonent bi waroon a aj te yéefar yi ne du ci dal. Te mu waxoon ko jullit yi, jullit naroon a ñëw kut ko kut ñu aj. Moment boobu bi mu toogee pour wax leen ne duñ aj, dañuy dellu, dañ ne am na ñoo xam dañoo samp taxaw. Soxna su baax Umu Salamata moo ñëw ne ko sallallahu alayhi wa sallam: yaa nabi, yow ñii yow rek lañ bëgg, yow lañ gëm, dañoo kii nii rek, seen xolo jeex rek, liñ jàppoon rek, niñ fonke projet bi rek la, dañoo xër ci projet bi. Saaga yiñ la doon saaga moo leen naqari. Giiñ yiñ la doon giiñ terroriste, chef, sept chef d'inculpation yiñ la tegoon yow ak Jomaay moo leen naqari. Maanaam ma wax la ko, ma contextualiser ko ci boobu. Waaye ñii mu ne ko boo solaatee sa sumee sa yëree almal, solaat ko wane ginnaaw, ñoom ñëpp lay wan ginnaaw. Sallallahu alayhi wa sallam mu def noonu ni ko Umu Salamata wax, ñëpp wane ginnaaw. Kon tout le monde yi gaañ. Te li ci gën a neex mooy Saa yu parce que fi nga xam ne Yàlla da ko defal jàmm ak xéewal baraka, mooy su mbir amee ba waroon ñoo jaxase, Yàlla day jékki-jékki indil ñu benn mbir moo xam ne indi montré ñu un ami en commun, un ami à battre qui s'appelle Macron.
Mooy lan?
Voilà, mais dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Ak Barthélémy Dias.
Dinañ ci ñëw bu baax a baax.
Même maa ngi dégg kii.
Dinañ ci ñëw ci côté boobu.
Birahim di tooñ Bamba Niass. Naan leen jël ngeen yatu bopp, nee na kii nu mu tudd, làmmiñu daaru moom Youssou Ndour la ko.
Ku nekk jël na parce que ku nekk xaabaabal.
Waaw, mais Nee na biñ.
wax lu leen neex. Ak lu leen saf.
Déedéet, loolu.
Mais mën naa comprendre ci amour bi ñu am ci projet beeg yooyu.